Sëriñ Malik Basin Si radiallahu taala anhu, nijaayam mas naa tawat tawat ju metti, mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo, ni ko dama bëgg nga bindal ko saafara. Sëriñ bi ni ko jox ma xaliwa jiyee, mu jox ko ko, mu bind ca ba mu fees, mu raxas ko ci ab këll, këll defukaay la, jox ko ni ko boo demee na ko naan, te lu mu wax na nga ko diglu te jàpp ko bu baax, boo dellusee nga nettali ma ko. Ba mu doy loo waxtu guddi la àgg Saalum, jox ko ko mu naan ko, mu def ko biir buy yëngu, fanaane ko ba bët set, muy wàccu ba génne lu mel ni aw dog wu nuroog ak aw res, nes tuuti mu faatu. Sëriñ Malik jël loolee mu wàccu àndaale ko wan ko sëriñ bi, mu koy xool ba mu yàgg, mu ni ko Malik, yaa ka dimbale sa nijaay. Li tax ma wax la loolu mooy sa nijaay li muy bari bari ñu mu jàngal alxuraan, te bu faatu waale woon lii safaanub aljana la jëm. Lii mooy ak rëy, day sax ci biirub nit mel ni ab car, ku ko faatu waale faw nga dem sawara, ndax cërub sunu boroom la subhaanahu wa taala. Moo tax ma ni la yaa ko dimbale sa nijaay, ndax dañu rëy gi mi nga sababoo ci yow. Siiw na.